Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, antum fi qanaat Daaru Sunna TikTok. Vous êtes sur la chaîne nga xamante ni moom lañ fi war a leeral, te ñi ciy ànd ak suñu mbokk Cheikh Omar Foutiyou Tall. Tuuma yi nga xamante ni moom la ku mel ni Ibra Faati def ak yenn sufiyanke ne docteur Ahmad Lo dafa wax wax ju ñaaw ju bon kii di Cheikh Omar Foutiyou Tall. Loolu bëgg nañ ci indi ay leeral. Ñaareelu tomb bi nga xamante ni bëgg nañ ko waxtaanee mooy ndax Seex al Islaam Ibn Taymiya dafa tagg
توفني مسلما.
Xasan bin Mansour wala?
La la la, ana.
Ah naam, Ibn Xajar.
Waaw, maa ngi jégal de, dama doon jàng tëj ma micro bi. Waaleykum salaam.
Naam, wax nga dëgg sax.
Kayfa?
Kon mbokk yi, alhamdulilah bil xeyri wal afiya.
Masha Allah.
Kon mbokk yi, ñaareelu tomb bi dinañu waxtaanee ci Ibnu Taymiya, ndax liñ koy waxal ne moom moo ko taggee sufiyanke yi, mooy nitu tarixa yi, ndax loolu dëgg la, ak lan mooy mawqifu Ibnu Taymiya, position Ibnu Taymiya ci sufiyanke yi nga xamante ne mooy nitu tarixa yi, lan mooy position. Am na beneen tomb. Waaw, ñu ngi gis Njaay mi ngi def demande, mais moment bii nii dañuy yéegal oustaz yi nga xamante ni ñoom ñoo war a taxawee waxtaan wi ba pare. Su ko defee ñu seeg a yéegal ñi nga xamante ni ñoom ñooy contribuer wala di poser ay question. Mi ngoog sax Xasan, envoyé naa la invitation. Naam, bismillah. Kon mbokk yi, Cheikh Xasan mi ngi ci ligne bi, yéegal naa ko. Bu ñu fàttee, ñu bañ a fàtte tapote yi, pour su ko defee live bi gën a am doole, mbokk yi gën a mën a ñëw yéeg. Su ko defee ñu leeral li nga xamante ni moom lañ bëgg a leeral tey. Moom teggi ay tuuma moom la ñuy def. Beneen bi tamit dinañu leeralaale jullit bi moom ci lan la war a tënku, ndax dafa war a tënku ci alxuraan ak sunna, wala am na droit di tënku ci leneen lu dul alxuraan ak sunna, comme masalan lu mel ni tasawuf. Loolu Bëgg nañ ci def ay leeral. Mi ngoog. Waa Cheikh Hassan, boo ñuy dégg, boo mënee def demande ñu jël la, ndax dañu bëgg a gagner temps bi pour leeral li nga xamante ni moom lañ bëgg a leeral ci tuuma yi nga xamante ni moom la ku mel ni Ibra Faati ak ku mel ni Xaadim Njaay di def di ko jëmale ci boroom xam-xam ahlu sunna yi, lépp rek pour bëgg a jaxase société bi ak boroom xam-xamu ahlu sunna yi. Naka noonu tamit gis nañu kii di Ahmed Cissé, jaahil, dajjal, kaddaab, di toppaat ci wax yooyu noonu. Moom nga xamante ni comme ni ma koy faral di waxee rek ci beneen vidéo, di wane ne moom su fekkoon ne gor ñu baax ñi la leen doon dal muy kersa, ni kon bu fekkoon loolu dina ko dal, ni kon dootul waxati ci pénc mi wala dootul waxati ci lislaam. Moom Ahmed Cissé, li tax ma wax loolu moom mooy que ne fii lañu fi génne ay vidéoom, ay nit génne vidéo mi ak ay photoom yi nga xamante ni dafa def dungu yaramu neen. Allahu akbar. Nga toog def yaramu neen, ñu filmer la te du ci sa soxna. Allahu akbar. Xoolama googu gàcc, nga waroon a dem làqatu ji, tuub say bàkkaar, waaye yow yaay ñëwaat ci kanamu écran bi di wanewu, di wax, di dugg nag ci lu nekk.
Cheikh bi, dagguma la sax, mais lan moo ko fi jëlee sax?
Naam, Cheikh Hassan dugg na.
Mais lu ko jëlee Sénégal sax?
Nga ne bismillah.
Ma ne lu ko jëlee Sénégal sax ba yóbbu ko fële, xaw ma ban aaya la doon wax. Mën na benn aaya bu mu doon wax. Waaw, si loolu la dawee sax.
Ak bi muy wax naan jàkka yi dañ fa war a di tasaare ay préservatif ak yu demee noonu.
Mi ngi noonu daal, kooku daal.
Nit ku yées la.
Daal dañu roy waay.
Vraiment duñu roy waay.
Ah, ñu bàyyi Cheikh mu ñëw kii.
Bismillah, Cheikh Hassan, fadal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa mbokk yi bu ñu fàttee tapote. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, nuyu Abu Jamil mi ñu fekk ci bunt bi ak Ibn Hajar.
Di leen ziar.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar rek.
Macha Allah, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Waaw.
Kon Cheikh Hassan, defe naa war nañu mën a tàmbali pour ñu gagner temps, ndax li nga war a leeral dafa am solo te bëgg nañu laataa sénégalais yi tëddi ñu jot ci leeral yooyu, ndax diine moom dafa baaxoo nit ñi bu ñuy lëntal am koo xamante ni day ñëw pour leeral li nga xamante ni moom la yàqkat yi di yàq. Mi ngoog. Moo tax kon xam naa dañuy njëkkee ci Ibnu Taymiya, li nga xamante ni moom la ko sufiyanke yi di askanele, di wane ne moom dafa tagg, day tagg sufiyanke yi wala dafa rafetlu tasawuf ak yu ci aju yooyu noonu. Bëgg nañu nga ñëwoon ñu ci, te tamit bëgg nañu tamit nga waxal ñu ndax doomu aadama bi am na droit dem di dund tasawuf bàyyi fi alxuraan ak sunna, ak lan mooy atteg tasawuf. Barakallahu fikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, comme ni nga ko waxee, gaa yi bidaa yi musuñoo jug di tuumaal ahlu sunnati wal jamaa ak di tuumaal seeni woroomi xam-xam. Loolu dafa nekk loo xam ne si nii ala madaari taarix noonu la mbir mi mës a demee. Tàmbale ko ca salafu saalix. Boo xoolee jahmiye yi dañ daan wax ahlu sunnati wal jamaa yéen ay mushabbiha ngeen, lii ngeen di wax nii da ngeen di nduróoleeg Yàlla, maanaam da ngeen di nduróoleeg borom bi subhaanahu wa taala ak ñi nga xam ñoom ñooy mbindeef. Ba ci chia yi ba léegi sax dañuy tuddee ahlu sunnati wal jamaa ay bakri, ñoom ay al bakri yu lañ leen di tuddee, maanaam ñoo xam ne si ni Abu Bakar ngeen, yéen Abu Bakar ngeen di topp, toppoo leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon diaboliser naka jekk ahlul bidaa dañ ko mës a def ci kaw ahlu sunnati wal jamaa. Waaye nag léeg-léeg yenn diaboliser yi nga xam ne si ni nit ki day ñëw di sos, fekk boroom xam-xam boo xam ne si ni day ñëw di wax ci leneen, nga ñëw wëlbati loolu daal di koy wax loo leneen ngir bëgg a wax moom, maanaam bëgg mu wax yow li nga bëgg mu wax ko. Loolu mooy dal gaa yi nga xam ne si ni ñun moom lañu jëm, moom lañu jamonanteel. Seexul Islaam Ibnu Taymiya dafa nekk koo xam ne si ni dafa jàpp ci Qur'an ak sunna, ci la dund, ci loolu la faatu. Ba bi muy génn àdduna ci kaso la génne àdduna, te loolu dara yóbbeewu ko lu dul défendre Qur'an ak sunna. Musta nekk mutasawif, musta tamit défendre lu ñuy wax tasawuf. Bal sax ñi gën a rëy ci tasawuf, maanaam ñi gën a mag ci tasawuf, moom Seexul Islaam Ibnu Taymiya dafa am position boo xam ne si ni position bu maanaam bu dogu la ci ñoom, ku mel ne Ibn al Arabi, ku mel ne Xallaaj. Boo demee ci Majmuul Fatawa dafay wax ni Xallaaj, képp koo xam ne si ni dangaa ñëw di sikki sàkka di jéem a wax ci Xallaaj naan Xallaaj noonu niñ ko reyee dañ koo tooñ ak yooyu, wala nga ñëw di ci kii yow ci boppam, maanaam li nga wax du dëgg te naafiq nga, ndax Xallaaj dañ koo atte ci sharia daat koy rey. Loolu lay wax ci Majmuul Fatawa. Kon kooku position bu dogu la amoon ci tasawuf. Ànd ak ni am na ñoo xam ne si ni dañ leen di askanelee tasawuf, te léeg-léeg daanaka ñooñu duñ ay mutasawif. Ñooñu nag Seexul Islaam Ibnu Taymiya léeg-léeg comme que gars yi askanale leen tasawuf ba ñu siiw, ñooñu moom léeg-léeg day ñëw wax ni ñii moom ñu baaxoon lañu. Nit ñi nag askanale leen tasawuf, mais ñii moom ñu baaxoon lañu. Waaye ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy mutasawif yi dëgg-dëgg moom Seexul Islaam Ibnu Taymiya taxawaayam ci ñoom leer na, nekk na lu leer naññ. Léegi wax ji nga xam ne moom la ñuy wax ci Seexul Islaam Ibnu Taymiya, gars yi bidaa yi dañuy wax ku mel ni Xasan Touré, nga xam ne moom mënul liir sax li muy wax sax mënu koo jàng bu baax.
Waaw, Assane
Fu mu dem da ko fay yóbbu. Waaw, Xasan Touré moom dafay wax ni Seexul Islaam Ibnu Taymiya dafa wax ni sufiyanke yi ñoo gën, maanaam ñoo gën ci mbindeef yi, te sufiyanke yi ay siddiqiina lañ. Wax jooju noonu demeewul noonu. Foofu Seexul Islaam Ibnu Taymiya dafa doon nettali nit ñi nan lañ demee ci tasawuf. Ci lay waxee wahum, maanaam am na ci nit ñi ñoo xam ne si ni yasiruuna bi tasawuf ila maana siddiq. Am na ci nit ñi ñoo xam ne si ni tasawuf dañ koy yóbbu daal ne tasawuf daal mooy maana siddiq wa afdalul xalqi, daal ne tasawuf daal moo gën, maanaam ñoom ñoo gën ci mbindeef yi baadal anbiya yi.
Kon da doon nettali.
Dégg nga, da doon nettali, mu ne ñu daal di istidlaaloo ab aaya, daal di wax ne ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa sal ba aaya ba jeex. Mu ne nag kon nag mu ne wali haza laysa indahum, wali haza laysa indahum, lii moo tax nekkul fa ñoom. Xam nga loolu leer na.
Waaw.
Wali haza laysa indahum, lii moo tax nekkul fa ñoom baadal anbiyaa yi, gannaaw yonent yi, afdalu min asuufi yi, koo xam ne yaa gën suufi yi. Kon gaa yi lay nettalil seen wax. Loolu boo ci toppee ba ci kanam dafay wax benn kuréel Ci boroom xam-xam yi ñu bëri ñoo xam si ni dañoo ŋàññi li nga xam moom mooy tasawuf, wax ne tasawuf ñooñu ay mubtadia lañ. Ba mu jugee ci kuréel googu mu ne wa taifatun xallat fihim, am na ñoo xam ne dañoo ëppal ci ñoom. Ëppal gi mooy lam? Mu ne wa daaw annahum afdalul xalqi, woote woo gi ñu woote woo ne waa tasawuf ñoo gën ci mbindeef yi, wa akmaluhum, ñoo ci gën a mat, baadal anbiyaa yi, gannaaw yonent bi. Nee na lii ak ëppal, moom Cheikh Islam Ibn Taymiya ak ëppal la tuddee lii, dafa ni lii ak ëppal la. Daan ne nag li wér daal mooy moom daal ay nit lañ ñoo xamee si nii, maanaam ay mujtahidun lañ ñoo xam si ni daal am nañ ci ñoom ñoo xam si ni doon nañ góorgóorlu. Képp koo xamee si ni góorgóorlu nga topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku góorgóorlu nga. Moo tax mu ne wasawaab annahum mujtahiduuna fi taatillahi kama ijtahada gayruhum. Moom daal ñoom ñeneen ñi rek ñoo yem. Moom daal ku ci góorgóorlu topp borom bi tabaaraka wa taala nga bokk ci assaabiq. Waaye koo ci xamee si nii tamit sa mbir xaw naa léeg-léeg nga góorgóorlu, léeg-léeg nga xaw a ki, kooku nga bokk ci almuqtasid. Waaye nag koo ci xamee, waaye nag am na ci ñoom, mu ne wa fii kulli mina sinfayni man qad yajtahidu fa yaxtu, maanaam kuy góorgóorlu léeg-léeg nga juum. Mu ne am na ci ñoom ñoo xam si ni dañoo juum, am na ci ñoom ñoo xam si ni sax dañoo def ay bàkkaar dal di tuub, am na ci ñoom ñoo xam si ni sax def nañ ay bàkkaar te tuubuñu. Mu ne wa min al muntasibina ilayhim man huwa zalimun li nafsihi aasin li rabbihi. Nee na am na ci waa tasawuf ñoo xame si nii dañoo askanoo ci ñoom ñoo xame si ni dañoo tooñ seen bopp, daal di mooy seen borom. Daan ne sax dem na ba am na ñoo xam si ni dañoo askanoo ci ñoom ñoo xam si ni ci ahlul bidaa lañu bokk. Wa qad intasaba ilayhim tawaifum min ahlil bidaa wa zandaq, ak ñoo xam si ni sax ay zanadiqa lañ, ay zanadiqa lañ ñoo xam si ni dañoo askanoo ci waa tasawuf. Daan ne ñoom nag am na ci waa tasawuf ñoo xam si ni dañoo jéem a génnee ñooñu, bokk na ci ñooñu Xallaaj. Xallaaj mu daal di joxe Xallaaj ci misaal. Tey maa ngi dégg benn waaye naan Ibnu Taymiya dafa tagg Xallaaj. Déedéet, moom Ibnu Taymiya dafa boole Xallaaj ci ñi nga xam si ñoom ñooy mubtadia yi. Gis nga fii misaal bi Xallaaj dong la fi joxe. Kon ci gàttal mooy Ibnu Taymiyata rahmatullahi taala alayhi nekkul woon di tagg waa tasawuf, déedéet, waaye dafa doon nettali. Te nettali gi mu nettali daan ne afdalul xalq, loolu ci boppam da koo dàq, daal di wax ne lii ak ëppal la, ëppal la, ak ëppal la. Maanaam amul kenn koo xamee si ni dañuy itlaax ci moom daan ni kuréel sàngam wala diw sàngam ñoom ñoo gën gannaaw yonent yi, saxaaba yi ñoo gën gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñeneen ñi nag moom njëkkante la rek, ku góorgóorlu bokk ci assaabiq, koo xamee si ni góorgóorlu woo bokk ci ñeneen ñi. Amma bu dee ndax nit ki dafa war a tënk boppam ci weneen yoon woo xamee si ni du yoonu ahlu sunnati wal jamaa, loolu moom wérul, te borom bi tabaaraka wa taala ci boppam moom moo tënk yoon wi, daal di wax ni yoon wi wenn la. Borom bi nee na wa anna hadha siraati mustaqiman fattabicuhu wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabili. Borom bi nee na yonent bi saa salaam leeralal mbir mi, neel yoon wii mooy sama yoon, yoon wi mooy sama yoon, mooy sama yoon wu jub bi, mooy siraatal mustaqim. Topp leen ci te bu leen topp ñal yi. Ñal yi mooy beneen yoon woo xam ne si ni tënkuwul ci yoon woowu, ci ñal yi ngay dugg. Yonent bi saa sallam bi mu koy firi, comme ni ko Abdullah ibn Mas'ud di nettalee, dafa wax ni yonent bi saa sallam dafa rëdd ay yoon yoo xam ne si ni ay yoon yu dëng la, rëdd benn yoon boo xam ne si ni yoon wu jub la. Mu ne yoon wu jub wii, benn yoon wu jub wii mooy sama yoon. Yeneen yii nag ay yoon la yoo xam ne si ne ay shayatin ñoo fa taxaw, ku leen topp ñu jëme la safara. Kon yoon wi benn la, yoonu diine benn la, mooy Qur'an ak sunna. Amul topp ci tarixa bi, amul topp ci tarixa bi, topp Qur'an ak sunna. Amul topp sax Ibnu Taymiya sax kenn topp ko, Muhammad ibn Abdul Wahab kenn topp ko. Boroom xam-xam yi nekkul ni dañ leen di topp, déedéet, waaye boroom xam-xam dañuy jàngale rek, dañuy tegtale yoon wi rek. Dañuy wax ni Yàlla jàng, Yàlla wax na lii, yonent bi saa sallam wax na lii.
Ñun nag nii lañ ko déggee. Seen déggin googu sax bu juunoo dañ leen koy bàyyee. Comme ni nga xam si ni imam Malik, imaamu daari hijra, noonu la ko doon waxee. Dafay wax ni kenn ku ne ci ñun am na lu ñuy jël ci moom, am na lu ñuy bàyyi ci moom. Ku dul boroom rawdu bi, maanaam boroom xabru bi, moom yonent bi alayhi salaatu salaam, moom dong mooy ki nga xam si ni lu mu wax loolu dañ koy jàpp.
Sax.
Lépp loo xam ne wuute na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dañ koy bàyyi.
Sax.
Te loolu itam ku ca topp doo ca am dara, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Képp koo xam ne dangaa sos ci diine ji loo xam ne si nii bokku ci, dañ la koy delloo. Waxaat ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Képp koo xam ne sosoo de, waaye dangaa fekk nit ñi sos nga ñëw di jëf, maanaam tarixa bi du yaa ko sos, waaye dangaa fekk ñu sos tarixa bi nga ñëw topp ca, kooku tamit sa jëf jooju tamit dañ la koy delloo. Loolu mooy doo ci am dara. Kon yoon wu leer wi mooy yoonu Qur'an ak sunna. Benn yoon la, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Aywa, barakallahu fiikum.
Fikum barakallah wa jazakumullah xayran. Macha Allah, am na solo. Kon xam naa ñu jël mbokk bi di Ibnu Xajar, bu fekkee am na taaliq boo xamante ni daf koy def. Ibnu Xajar, fadal.
Waaw, macha Allah, Cheikh, jazakallahu xayran. Li nga wax am na solo. Beneen bi tamit leeral nga ni Ibnu Taymiya dafa doon nettali, mais nekkul dafa saxal loolu, waaye da doon nettali tasawuf na naka lañ koy déggee ak borom xam-xam yi wax ñu ci wax. Ndaxte baatu tasawuf moom, soo demee si borom xam-xam yi, da ngay fekk dañ koy jox ay tekkin yu bari yu wute. Loolu nag dalay wan ni ba léegi jamono ji gars yi dañ koy def. Nit ki wax vidéo am wala dara, jëloo wax ba mu yegg nga dagg ko, jël si lu la arrangé, yàq waxu nit ki. Kon leeral nga ni waxu Ibnu Taymiya bi dañ ko yàq, maanaam soo jëlee wax bi am lu mu doon wax bokkul ak ñoom, ñu jël si benn partie bu mu doon nettali rek ne Ibnu Taymiya wax na lii, saxal na lii. Kon loolu tamit lu jara bàyyi xel la. Ñaareel bi tamit war nga ni tamit saxaabe moom ñoom ñoo fi gën ginnaaw yonente yi, te loolu mooy li nga xamante ne moom moo sax si alxuraan sunna, mu nekk pas-pas ahlu sunna wal jamaa, mooy ñu gën si ginnaaw yonente yi moom mooy saxaaba yi, ndaxte ñoom ñooy ñi nga xamante ne ba ñuy dund la leen Yàlla gërëm. Ba ñuy dund fekk faatooguñu la leen Yàlla daal di leen gërëm. Kon ñoom rek lañu mën a dogg seen àjjana ne leer na, waaye keneen ku dul ñoom moom dañuy am jot ba rafet si ñoom rek, si yow rek. Kon loolu tamit yu am solo la yi nga xamante ne pas-pas la bi nga xam ne dafa war a nekk si jullit bi, ndaxte yii bu ratee si jullit bi rek mooy tax mu jël ñeneen teg leen si place saxaaba yi. Waaye yii suñ ko jàngalee mu xam ngenee lii ñii ñoo ko am, ndaxte borom bi ñoom la wax radiyallahu anhum wa radu an. Waaw, waxu ko keneen ku dul ñoom, laqad radiyallahu anil muminin id yubayi'unaka taxta shajara. Kon keneen ku dul ñoom moom dañuy am rafet njort si yow rek, mais sa àjjana wóorul de. Saxaaba yi moom ñooñu seen àjjana moom dafa leer nañ nañ.
Macha Allah.
Kon yooyu tamit lu am solo la, wax ñu bàyyi la nga continuer.
Barakallahu fikum. Kon xam naa ñu jël Cheikh Abubakar Siddiq. Cheikh Abubakar, xayaakumullah, bu fekkee am nga looy taaliq.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikhana.
Mbokki panel bi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di jiital nuyoo bi ci Abu Jamil.
Naam.
Di nuyu Nasiru Sunna, ñoo ngi lay nuyu baax. Ibnu Hajar, ñoo ngi lay ziyaar yow itam. Wax dëgg Yàlla,
Nga fay, ñu nga fay, macha Allah.
Waxtaan bi am na solo lool. Te li Cheikh Nasir leeral, li ci gën a am solo mooy waa tasawuf ñaare bu ñu duggee ci téere yi ahlu sunna wal jamaa, seeni boromi xam-xam ñuy leeral di détaillé yenn ci masala wala ci masayixut suufi yi, Seenu nekkin wala seeni pas-pas, ñaare dañuy xool wax ja fa mu daanoo wala ci digg wax ja, ñu daal di koy dagg, daal di koy indi, daal ne diw sàngam dey ci ñoom seen sëriñ yi tagg na diw sàngam fii ak fii, fekk wax joojee demewul noona. Seex al Islaam Ibnu Taymiya rahimahullah, ku jàng Majmuul Fatawa ak i téeréem, benn masala bu ko jëlee di ko détaillé, mën na caa def ay xët yu bari, ndax moom waxam dafa yaatu te day guddal ay wax. Boo toppee ay waxam ba ca biir, muy détaillé benn par benn, bu paree day def lu ñuy wax conclusion, maanaam benn ixtisaar boo xam ne ca jeexital ba ca lay tënk wax ja nag, daal di xamal ne mbir mi lii ak lii la demee. Bu dee ab àtte sariya, mu indi àtte ba, borom xam-xam ya la ñu wax ci jëmm joojee, mu ne lii ak lii la te nii la mbir ma demee. Bu fekkee ne nag yambar mu mel na man nga xam ne déggul arab, ab liiram maanaam nangu la def ab coono ci liir mbindum Seex al Islam di ko topp point par point, bu boobaa mën naa jël wax ju bari askane la ko Seex al Islam, fekk demewul noonu, da koo tuumaal. Moo tax mboolem sufiyanke yi nga gis yëpp ñuy jël seeni wax di ko di jël waxi Seex al Islam Ibnu Taymiya, di ko dëgërale seen mazhab ak di ko dëgërale seeni sëriñ ca la ñu nekk. Boo xoolee wax joojee, boo ca delluwaatee fa mu nekk, nga topp ko ba ca jeexital wa, da nga gis ne Seex al Islam maanaam ñoom seen manhaj yooyu da koo dajji, da koo dajji, wane ne dëppoowul ak li nga xam ne moo di alquran ak sunna. Moo tax Seex al Islam liir am mbindam lu xaw a jafe la, déggu ko tim lu xaw a jafe la. Moo tax am mbindam bari na, bari na lu ci bari. Ku mel na al imaam Ibnul Qayyim ñaare moo koy faral di détaillé. Moo tax ñoom ñaar ñi seeni bind neexul a dégg. Da ngay dellu ci ahlu sunnati wal jamaa, seeni boromi xam-xam, ñoom ñoo la mën a saraal seeni wax ba nga mën a comprendre seeni wax. Waaye ab sofiyanke mënu koo jële ci sofiyanke wala mu liiral ko boppam rek daal di koy jël. Waaye Seex al Islam, ku ko xam, xam na ci alquran ak sunna ci la dund ba mbooloom li ko gaar ci ay nattu yépp ci la ko gaar ba ni mu génne àdduna ci sijino xalxa boobu nga xam ne ci lañ ko tëjoon, ba ni mu génne àdduna ci kaso bopp. Yàlla defal ko tawfiix gu rëy bi muy génn àdduna, kaamil bi mujj a jàng bi mu yeggee ci suratu xamar ca jeexital ba, innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maqaadi sidqin inda maliki muqtadir, laaye jooju la mujj a jàng ak ruum daal di yéeg. Kon loolu doy na sëkk ne dund ci alxuraan ak ci sunna mooy jural nit ki texe ak àdduna ko àllaaxira. Te loolu doy na sëkk ne kon Seex al Islam mën xajam moom lu leeroon la, ak faatoom rek la mujj a wax wane na ko. Moo tax yal na Yàlla sëmbërtal yërmandeem ci moom, defal ko mboolam ulamaa ahlu sunna wal jamaa. Di gën a ñaanal mbokk mi Cheikh Nasir, yal na Yàlla gën koo dëgëral, Ibnu Hajar ak mboolam ñi nga xam ne mooy duwaat yi woote ci yoon wi ak ñi nga xam ne ñoo ngi jéem ak ñi topp seen ginnaaw ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rahmatullahi wa barakaatu.
Vraiment am na solo, intervention yi am na solo. Xam naa kon man li ma ci bëgg a leeral rek moom mooy que ne kon bu ñu déggee sa wax ak wax yi fi jot a jaar yëpp, Cheikh Hassan, mooy que ne Ibnu Taymiya dafay ñëw indi waxu nit ki nga xamante ni kooku la war a tontu. Masalan nit wax benn wax, mu indi wax ji di ko wekki benn par benn. Léegi nag sufiyanke dañuy ñëw fekk foo xamante ni moom day nettali waxu benn waay, léegi ñu jël wax jooju askanelee ko ko, te fekk ne yow, comme ni ko Cheikh Abubakar waxee ci fin bi, dafay ñëw pour radd wax jooju noonu, di delloo wax jooju noonu. Mi ngoog, barakallahu fikum, jazakumullah xayran. Léegi Cheikh Hassan, am na benn laaj bu ñu bëggoon a laaj, mooy sufiyanke yi wax.
Ma yokk si tuuti rek si balaa ñu ñëw, Cheikh.
Waaw, bismillah.
Waaw, beneen bi loolu ndaw li ma si bëgg a yokk rek, Ibnu Taymiya si boppam dafa doon génnee nit ñi si sufiyanke di la andi si ahlu sunna. Léegi nag ki nga xamante ni dafa doon génnee ay ponkal, ay kàngam, di leen génnee si sufiyanke di leen andi si ahlu sunna, yow nga bëgg a wax kooku day tagg sufiyanke. Loolu àndul. Xoolal ku toll ni Ibnu Qayyim rek, Ibnu Qayyim bi nga xamante ne Ibnu Taymiya moom moo ko lan moo ko dëgg, bokk na si ñu ko dëgëral si sunna.
Te moom Ibnu Qayyim dafa doon daawa nit ñi yenn saa yi sax di leen génnee si sunna, di leen andi si bidaa ngir xam-xamam fu mu tolloon. Ànd ak loolu, bu mu dajee Ibnu Taymiya, moom dafa yéemu si xam-xam Ibnu Taymiya.
Ndeysaan.
Kon da nga xam ne kon yooyu ay mënul nekk daal.
Mënut nekk sax, dëgg la.
Waaw.
Macha Allah. Kon Cheikh Hassane, laaj bi ñuy laajaat mooy ñoom sufiyanke dañuy faral di sukkandiku fenn di wax naan tasawuf moom mooy ihsaan, léeg-léeg sax ñu ne tasawuf moom mooy zuhd, wala ñu ne tasawuf moom mooy tarbiyatu nafs, ak yeneen istilaaxaat yoo xamante dañ koy faral di utiliser. Te yooyu noonu, est-ce que wér na ne moom mooy tasawuf wala mi ngaw? Xayaakumullah.
Waa naam, waa tasawuf moom maanaam iddia daf leen a neex, jël ay Jël ay baat, maanaam woote woo, jël ay baat di ko woote woo, loolu daf leen a neex.
woote woo.
Ihsaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Te ihsaan moom lu tënku la, daanaka lépp ihsaan moo ci gën a tënku. An taabudallaha ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraak. Loolu mooy sellal, mooy ixlaas. Mooy nit ki lépp looy def rek nga def ko xam ni borom bi tabaraka wa taala mi ngi lay gis. Lépp looy def nga xam ni borom bi tabaraka wa taala mi ngi lay gis, donte yow mënoo koo gis. Donte yow mënoo koo gis. Loolu nag maanaam tasawuf boo xoolee daanaka tasawuf sax jàngale wuñ loolu, ndax tasawuf daanaka ñoom dañ fee jëlee loolu, maanaam dañ fee jëlee ihsaan. Ndax tasawuf li mu lay jàngal dëgg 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 mooy sa digganteeg sa boroom, jël fa nga teg fa kenn. Faw loolu mënul ñàkk. Ñoom daanaka dem na ba loolu moom mënut a ñàkk. Faw nga am koo xamee si ni moom nga doxalee sa digganteeg sa boroom. Te ihsaan loolu la ñëw di tere. Ihsaan loolu la ñëw di tere. Tasawuf nag ñoom dañ lay jël ne la faw nga am benn cheikh boo xamee si ni, maanaam benn sëriñ boo xamee si ni moom moo lay tarbiya, moom ngay topp. Faw nga am benn tariqa boo xam ne moom nga bokk. Nga xam ne booy waat léeg-léeg ci kooku ngay waat ci yenn tariqa yi. Booy ñaan ci kooku ngay tawasul. Ci kooku. Te yooyu yëpp dafay dàqonteeg li nga xam moom mooy ihsaan. Dafay dàqonteeg li nga xam ne moom mooy ihsaan. Kon tasawuf dafa soreek ihsaan. Ñoom nag doon nañ def ay maanaam ay tàggatu yoo xam ne ay riyaadaat yoo xam ne si nii ci mutasawif yu njëkk ya doon ko tuddee zuhdu. Waaye loolu zuhdu boobu sax bokkut ak zuhdu bi nga xam moom la islaam jàngale. Mooy nit ki day bàyyi àdduna, fase àdduna. Nga xam ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko maanaam da ko tere woon ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy saxaaba yi, xamal leen ni yéen da ngeen a am àq. Seen yaram dafa am àq, sa njaboot dafa am àq, sa alal dafa danga cante am àq, lu nekk rek jox ko àqam. Ñoom nag yooyu la ñuy wax léeg-léeg di ko wax naan loolu mooy ixsaan, waaye loolu du ixsaan. Ixsaan moom mooy nit ki daal di am ixlaas, daal di sellal jaamu yàllaam, lépp lu muy def mu def ko te borom bi subhaanahu wa taala tax. Ixsaan moom nit ki moo koy defal boppam. Maanaam jëf la joo xam ne si ni jëfi xol la, waaye nekkul benn kuréel dañ naan kuréel gële ñoom ñooy kuréelu ixsaan, geneen kuréel déedéet. Ixsaan moom kenn ku ne nit ñi am na ñoo xam ne si nii am nañ ixsaan, maanaam li ñuy def lépp borom bi tabaaraka wa taala moom moo tax. Waaye am na ci ñoom ñoo xam ne si nii li ñuy def borom bi tabaaraka wa taala deful, maanaam borom bi taala taxut. Kon ñi nga xam ne si nii li ñuy def borom bi taala taxul, ñooñu amuñu ixsaan. Ki nga xam ne si ni li muy def yàlla tax, kooku am na ixsaan. Loolu jotewul ak dara tasawuf, jotewul dara ak li nga xam si moom mooy tasawuf.
Macha Allah, am na solo, am na solo.
Naam.
Xayakumullah. Kon daal buñ ko déggee moom mooy que ne tasawuf moom leneen la, bokkut ak ixsaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jëm boppam doon na doon dund ixsaan, saxaaba yi doon nañ doon dund ixsaan, te ñoom xamuñu woon lii di tasawuf, xamuñu woon lii di tasawuf. Macha Allah. Kon xam naa ñu ñëwaat ci beneen tomb, bu fekkee ne mbokk yi amuñu lu ñu mën a yokk foofu noonu, ñëwaat ci yeneen tomb yi nga xamante ne préparé nga ko. Mi ngoog, Cheikh Abubakar, bu dee amoo looy yokk ak Ibn Hajar, ñu ñëw ci beneen tomb.
Bon, comme nu mu ko waxee rek, waaye dama bëggoon a andi benn kii Ibnu Baz.
Waaw.
Moom dafay wax ci tasawuf, mu ne tasawuf moom ci gàttal sufiyanke su rawatina sufiyanke yi nga xamante ne ñoom lañ nekkal.
Waaw.
Mu ne jamaatun istaharu bi ihdaasi turuqu fil ibadat. Mu ne ñooy ay mbooloo la yi nga xamante ne dañaa siw lool di sos ay yoon ci ni ñuy jaamoo Yàlla. Maanaam boo jëlee ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy askane seen bopp ay sufiyanke, dangay gis ñoom ñëpp sos nañ ay yoon yi nga xamante ne jàpp nañ dañ koy jaamoo Yàlla, te yoon yooyu ci boppam soo delloon ci sharia doo fekk dalil bi. Loolu nag Ibnu Baz moom moo ko wax. Kon boo xoolee tasawuf dëgg-dëgg loolu la, mooy ay nit yi nga xamante ne dañuy créer seen askaaru bopp, seeni jaamu Yàlla bopp yi nga xamante ne soo delloo ci Alxuraan sunna doo ko fekk. Ñoom day am ay spécial yu ñuy jaamoo Yàlla yi nga xam ne sharia andiwu ko.
Sax.
Xam ne sharia andiwu ko, waaw.
Macha Allah. Léegi foofu noonu am naa fa benn laaj sax balaa ñoo jàll ci beneen tomb. Léegi la ñëw sama xel, mooy Cheikh Hassan. Léegi damay dégg ñuy wax Junaydi Seydou Taifa Junaydi. Léegi ndax Junaydi moom moo fent tasawuf wala ak Junaydi ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko jox autorisation boobu? Ndax des fois nga dégg loolu, ñuy wone ne ñoom seen mbir mi ñu nekk nii mooy tasawuf, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ci joxe ndigal ak yu demee noonu. Loolu ak ndax Junaydi moom moo ko fent ak Junaydi boo mënee xam, ndax xam naa ne jamono te teewutal woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais ci kañ la ñëw daal laata l'islam saxaaba yi di fi jóge, ndax Junaydi feeñ na fi wala yu demee noonu daal mi ngoog.
Waaw, Junaydi siiw na lool nag, ñu koy wax Seydou Taifa ba ci Seexul Islam Ibnu Taymi sax fu mu tuddee Junaydi lu ci bëri day wax Seydou Taifa. Loolu nag maanaam tegtalewul ni moom moo sos yoon wi, waaye ku ci am solo la. Maanaam loolu day wane ni rek ku ci am solo la. Waaye lu jiitu Junaydi, naam, fekk na tasawuf am na. Junaydi dundul ci jamono yi saxaaba yi, dund sax ci jamono yi taabiina yi.
Naam.
Naam.
Macha Allah, xayaakumullah. Kon ñu ñëw ci deuxième tomb bi nga xamante moom la ñu war a waxtaane, mooy Ibra Faati, tuuma yi nga xamante ni daf koy tuumaal docteur Ahmad Lo ci téeram bi di Taqdisu Asxaas fi Fikri Suufi, mais docteur Ahmad Lo dafa wax lu ñaaw kii di Cheikh Omar Fouti. Léegi xam naa boo loñ ci mën a leeral rek mi ngoog. Kon mbokk yi, xam naa ne bu ñu fàtte mën nañu identifier kooku di nan la tudd, Ibra Faati jaahil boobu, laal la xëy na mu jàngee ci wala mu dellu ci ginnaaw, ndax am na benn mbir boo xamante ni gàgganti woon naa ko, mooy li mu tuumaaloon docteur Ahmad Lo ne day jàngale fële ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Dégg naa dellu na ci ginnaaw. Kon lii tam lu am solo la buñ ko ci mënee identifier moom kële nan la tudd, Ibra Faati jaahil boobu noonu mi ngi wax. Xayaakumullah, bismillah.
Waaw, naam, xam nga Taqdisul Asxaas dafa nekk téere boo xam ni téere bu diis la ci waa tasawuf, téere boo xam ni bokk na ci téere yi leen gën a naqari. Li tax nag téere bi naqari leen doonul li téere bi dana tax téere bi xam-xam doo nga ci nekk, donte ko bind ab jaamu Yàlla la, mën naa juum. Waaye ñoom téere bi dañoo amul ku ko mën a tontu.
Dëgg la.
Amuñu ko mën. Moo tax boo gisee téere bi tàb bi mujj ci loxoy Ibra Faate yooyu, mooy sonn nañ, amuñu ku ko mën tontu. Moom mu ñëw jéngu ko ni moom léegi moom mooy tontu téere bi.
Dëgg la.
Ndax ku ñuy wax naam.
Jàppal loolu nga bëggoon wax, jàpp ko, bu ko fàtte. Li ma ci bëgg a yokk rek moom mooy que ne dafa am loo xamante ni daf ma yéem.
Lu am ci ahlu sunna te amul ci tasawuf mooy que ne gis nga sa muqaddima, da nga wax ne ki ko bind jaamu Yàlla la, donte mën naa juum. Waaye ndax ban sufiyanke moom moo sañ a wax ne sëriñam moom day juum? Man de gisaguma ko. Kon waasil, bismillah.
Naam, waaw, noo tasawuf dañ leen a jàngal yow sa sëriñ moom waroo ko inkaar. Inkaar bokkul ci tasawuf. Inkaar bokkul ci tasawuf. Moom la Sahl ibn Abdullah, Sahl ibn Abdullah Tustari, waa ji dana ko woon kan laay àndal? Mu ne ko booy ànd daal, demal nga ànd ak waa tasawuf, ndax ñoom moom loo mënti def it dinañ ko wutal yoon, dinañ fexe ba ta'wil ko. Ñoom loo mënti def dinañ ko ta'wil. Kon tasawuf moom sëriñ bi moom da ngay mel ni néew, maanaam day mel ne néew ci kanamam rek. Amma ahlu sunnati wal jamaa nag, dañ leen a jàngal ni leen doomu aadama, maanaam boroom xam-xam, lu mu mag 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 mag, du tee mën naa juum. Boroom xam-xam boobu bu juumee, juumam njuumteem loolu dañ koy jël delloo ko, ñaanal ko njéggal.
Sax.
Ñaanal ko njéggal.
Macha Allah.
Naam. Léegi li ma doon bëgg a wax mooy ñoom jéem nañu tontu téere bii, jéngu nañ ci xam-xam. Ku ñuy wax Cheikh Tidiane Gaye rahimahullah taala, moom moo njëkk a jéngu ne day tontu téere bi. Téereem boobu ña ko jàng ñëpp, man téere boobu jotuma ko gis, wër naa ko ba sonn, gisuma ko. Waaye léeg-léeg ma gis gaa yi nga xam si ni dañuy jéem a tontu, ñu jukki ci ay kii, waaye lañ cay jukki sax da nga xam ni kii nga xam ni moom moo doon tontu kii maanduwul. Waaye tamit da ngay gis ni kii muy tontu kii moo ko ëpp xam-xam foofu. Ñoom ñaar bokkuñu niveau yu tolloowul.
Sax.
Niveau yu tolloowul. Moo tax téereem boobu, boo gisee téereem bi raar lool la, ndax ñoom bu fekkoon téere boobu doy na, tontu na téere bi, kon danañ ko fonk tasaare ko. Waaye ñàkk a doy gu mu ñàkk a doy moo téere boobu daanaka doo ko gaaw a gis, yombul yombul nga gis ko. Gannaaw ba ay xalifa mbuub ñëwaat nañ fi jéem a tontu moom, ba mu toog ba mu bindee loolu mu tuddee téere, ñetti kiyam yooyu, ñetti kayam yooyu mu tuddee téere, ba mu ko bindee foofu la jaaree fay, da ko bind rek jaaree fa fay.
Ak Xaali Gay.
Kon Naam.
do rakam.
Waaw, non, Xaali Gay jotul bind. Xaali Gay jotul bind.
Waaw, da ci doon nab nabi laa.
Moom da doon nab nabi noonu. Kon ñoom téere bi am nañ ci problème bu rëy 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 rëy. Léegi docteur Ahmad Lo dafay wax ci taqdis, di wax sufiyanke yi ni nga xamee si ni noonu lañ mën a woote woo, di wax ni malaaka day wàcc ci ñoom ak yonent bi day ñëw ci ñoom ak ci yooyu la docteur Ahmad Lo doon wax. Di ci indi ay waxi boroom xam-xam, indi na fa waxi Cheikh Ahmad Tidiane, indi na fa waxi Ibnu Dayfillah, Cheikh Jakir, ba yegsi ci Omarul Fuuti. Mu ne wa minhu, bokk na ca wax yooya, xawlu Cheikh Fuuti, maanaam waxu Omar Fuuti. Dafa wax ni inna jamia ahla alfatxi yushaahiduuna almalaika walkaamilu baynahum yanzilu alayhi almalak bil amri wannahyi, summa yaqulu wala yalzamu min zalika an yakuna za sharia. Omar Fuuti dafa wax ni mboolem ahlul fatxi, tasawuf dafa am ñu ñuy woowee ahlul fatxi, ñoo xam ni nee nañ Yàlla moo leen tijji, Yàlla da leen dee ay mbir, maanaam dañ leen a tijji, ñooy ahlul fatxi. Nee na ñooñu ahlul fatxi yépp nag, nee na dañuy dajeeg malaaka yi, dañuy gisanteeg malaaka yi. Te nag ahlul fatxi ci seen biir am na ay kaamil, am na ñoo xam ne ñoom ñooy ñi mat dëgg-dëgg. Nee na ñi mat ñoom, malaaka day wàccee ci ñoom ay ndigal ak ay tere. Malaaka day wàccee ci ñoom ay ndigal ak ay tere. Omar Fuuti daan ni nag loolu nag du caagi ni loolu day ñëw bokk ci sharia. Wax ji la ko docteur Ahmad Lo indil ko jeneen wax. Léegi déglu bi docteur Ahmad Lo di commentaire, ndax dafa commentaire ci jëmmi Omarul Fuuti wala dafa commentaire ci masala bi Omar Fuuti di wax. Omar Fuuti lan la wax?
Allahu
ci wàccuk malaaka, ci wàccuk malaaka. Léegi déglu docteur nee na aqulu, maa ngi wax, nuzulul malik, wàccuk malaaka. Waxul waxi Omar Fuuti de, waxul jëmmi Omar Fuuti de. Nuzulul malik, wàccuk malaaka, alayhi bil amri wan nahyi. Maanaam malaaka, nga ne malaaka day wàccee ci diw, day wàccee ci moom ndigal ak ay tere.
Laa yaxlu min ixda xaalatayni, faaw mënul ñàkk ñaar yi ñoo ci am. Kon ci lan lay wax fii? Mi ngi wax ci wàccug malaaka bi, ci masala bi mooy ci wàccug malaaka gi. Mu ne al ula, bu njëkk bi mooy an takuna hadihi ahkaamun muwaafaqatun lima fi lkitaabi wa sunna wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bi mooy malaaka bi li mu wàccee ci moom mu nekk loo xam ne si nii lu dëppoog alquran la, lu dëppoog sunna la. Docteur Ahmad Lo daane lii moom jarul malaaka di ci wàcc nag. Lu tax? Ndaxte alquran nekk na loo xam ne lu leer la, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw dolli na ko, gën koo leeral. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugewu fi dem ila rafiqil a'la lu dul ni jottali na risaale gi ba mat, lu dul ni matal na li nga xam si ni moom lañ wàcce woon ci ñoom, te diine ji mat na. Kon soxlawul malaaka di ñëwaat di wàcce waat loo xam ne si ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ba pare. Ñaareel bi mu ne assaaniya an takuna hadihi al ahkam ahkaaman jadidan. Ñu bàyyi xel ba léegi docteur Ahmad Lo waxul ci Omar Fouti, waaye mi ngi wax ci lan? Mi ngi wax ci masala bi. An takuna hadihi al ahkam ahkaaman jadidatan, mu nekk atte boo xam ne atte bu bees la, ñëwuloon ci alquran, ñëwuloon ci sunna. Nee na bu boobaa loolu lañ cee atte mooy dañ koy delloo borom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man ahdasa fii amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Kon koo xam ne si ni dangaa ñëw daal ne mala ak démb gis naa malaaka, ñu ne lum la wax, nga joxe ndigal loo xam ne si ni nekkul ci alquran, nekkul ci sunna, loolu daañ naa la déedéet, loolu moom dañ la koy delloo. Lu tax? Ndax diine ji mat na ba noppi. Léegi nag docteur Ahmad Lo daal ne wa haza saxs, waa ji kan ki nga xame si nii dafa wax ni malaaka dafay wàcce ci moom, parce que fii loolu moo fi nekk. Te Omar Fouti ci waxam ji waxul ni moom malaaka day wàcce moom, waaye dafa ni ñi nga xam si ni ñoom ñooy kaamil ahlul fath yi nga xam ne ay kaamil lañ, ñoom ci ñoom la malaaka di wàcc. Kon haza saxs ji moom mënu koo jël jox ko Omar Fouti, waaye haza saxs ji ki muy mën a dellu rek mooy ki nga xam dafa wax ni malaaka dafa wàcc moom.
Ki woote woo loolu.
Mu ne wa haza saxs, naam, ki ko woote woo, te loolu gën na koo leer sax, dafa wax ni wa haza saxs, jëmm ji, imma mulabbasun alayhi, benn mu nekk koo xam ne si ne dañ koo jaxase. Dégg naa ko sax moom mu liire ko malbasun, waaye imma mulabbasun alayhi mooy koo xam ne si ne dañ koo jaxase min xibali cheytaani layin, cheytaane moo ko jaxase, cheytaane moo ko jaxase, moo tax muy wax naan malaaka moo wàcc ci moom. Te Omar Fuuti waxul ni moom malaaka dafa wàcc ci moom, waaye dafa wax ne am na ñoo xam si ni malaaka dañuy wàcc ci ñoom. Kon ñooña di wax ni malaaka day wàcc ci ñoom, ñooña lay waxal.
Ñooñu lay waxal saxe saxeex.
Naam, mu ne kooku benn seytaane moo wàccee, maanaam seytaane moo ko jaxase. Wa imma an yakuna huwa dajjalan, wala mu nekk rek koo xam ne si ni ab dajjal la. Dajjal ji tamit jëmul ci Omar Fuuti, nekk koo xam ne dafay sos ak di woote woo li nga xam ne si ni moom mooy nubuwa, bëgg a woote nubuwa. Parce que boo nee malaaka day wàcc ci yow, di wàccee ci yow yeneen i ahkaam, kon yow koy yonent nga. Yonent yi loolu dong moo leen fi di woon, Yàlla day ñëw di leen jox ay ahkaam. Kon yow tamit bu fekkee Yàlla daf lay jox ay ahkaam, kon lan moo la teqale ak yonent yi? Kon da ngaa iddia ci ni ab yonent nga. Kon loolu tax docteur ni kon kii benn rek mu nekk koo xam ne si ni dajjal la, koo xam ne si ni day ñëw di sos. Te yonent saa sallam ne woon na laa taqumu saa xatta yubaasu dajjaaluuna kadaabuun qaribun min salaasin kulluhum yazumu annahu rasul. Yonent bi nee na saa du taxaw lu dul ni dana am ñoo xam ne si ni ay waxkati lu du dëgg lañ, ñoo xam ne si ni li ñuy wax dara du ci dëgg. Danañu jege 30 ñoo xam ne si ni ñoom ñëpp ku ñëw da ngay wax ni man yonent Yàlla la. Kon docteur Ahmad Lo xafisahullah wa raahu fii li muy wax mooy lan? Li muy wax mooy ki nga xam ne si ni dafa woote woon ni malaaka dafa wàcc ci moom, waaye waxul jëmmi Omarul Fuuti.
Macha Allah.
Te itam fii li muy tuddee saaga itam fii saaga amu fi, waaye dafa joxe àtte bi nga xam ne si ni moom la lislaam
moom la lislaam joxe.
Wallahu taala alam. Naam.
Macha Allah, xayakumullah, barakallahu fikum, jazakumullah xeyran. Lii moom leer na ci képp koo xamante ne bëgg nga dëgg. Léegi kon xam naa ñu jël Ibnu Xajar ak Cheikh Abubakar, bu fekkee ne am nañu luñ ci taaliq mi ngoog. Xam naa ne Cheikh Abubakar moom Yàgg na ci ci saaxa bi, xam na ñoom seeni lëntal ak seeni pexe, seeni ñime Yàlla.
Ah, macha Allah. Ah, macha Allah, li mu wax moom leer na nañ, leer na tous. Day wane ne moom tasawuf moom loolu mooy seen demin saa su nekk. Maanaam bokk na seen demin moom yu xarrifuuna al kalima an mawaadi. Waaw, dañuy soppi baat yi si place am. Maanaam ñoom bañ buñ lay bañ da leen di jural ba ñuy soppi say wax. Loolu yëpp pour jaxasel ak askan bi.
Dëgg la.
Wala ngir jaxaseel ak ñi nga xamante ne xëy na seen xam-xam soriwul. Te loolu moo nekk doxalin axlul baatil. Axlul baatil moom saa su nekk loolu la ñuy dox. Waaw, saa su nekk dañuy jéem a jaxase. Kon moo tax nag nit ñi war a gën a bàyyi xel. Sufiyanke moom, comme ni nga koy faral di waxee rek, Cheikh Abou Jamil, waxam moom jarul doo sa doom.
Jarul doo sa doom, dëgg la de.
Waaw, jarul doo sa doom. Saa yoo ko déggee moom taxawal rek, waaw, taxawal ba gis lu gën a leer si axlu sunna. Waaw, parce que dëgg lii dafa bëri quoi, lii dafa bëri luñ koy def.
Dëgg la.
Kii bu jugee def nga leeral boobu, keneen jugaat. Après daal doo comprendre lan la.
Dëgg la.
Mais macha Allah, am na solo daal sax. Jazakumullah xeyran.
Cheikh Abubakar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi jéggulu, dañoo xawoon a jàpp moo tax.
Sax dëgg la.
Waaw, alhamdulilah, macha Allah, déglu nañu Cheikh Hassan ci leeral yi nga xam ne leeral na ko ci taqdisul asxaas fil fikri suufi bu seyxuna Cheikh docteur Mouhamed Ahmed Lo. Yal na Yàlla sàmm ko te Yàlla dëgëral ko, bari la ay kemam ci sunum réew. Téere bi moom li ma ciy wax rek toujours genn kàddu la, mooy taqdisul asxaas martu la ci bépp sufiyanke boo xam ne da nga koo yër. Martu bopp la ci bépp sufiyanke bu ko yër rek, jàppal ne kënu la ñu dóor sa bopp. Benn nag kënu boobu, ginnaaw bañ la ko dóoree mu dindi say lënt, nga xam ne li nga nekkoon ay caaxaan la, tàbbi ci li nga xam ne mooy leeru Qur'an ak sunna. Wala benn bi mu dalee sa bopp, sa lënt yooyu ci jëmmi boppam jur la jàngoro joo xam ne da ngay bañ borom téere bi di ko sosal ak di ko fenal, comme niñ ko gisee ci fen yoo xam ne yàgg na lool ci téere bi ba ko docteur bi bindee, mu nekkoon risalatu magistère. Léeg-léeg nga dégg ci ñoom ñu naan risalatu doctorat, waaye gis nga loolu lépp ñàkk xam la. Téere bi nag ko am niveau dëgg moo ko mën a liir dégg ko. Booy yi nga gis yépp ñu nekk ci WhatsApp bi, tàmbalee ca Xalifa Mbuub bi WhatsApp tàmbalee, amul niveau di liir taqdisul asaas. Yàlla xam na ko, amul niveau am. Ñit dina jàng ba am benn niveau bi sax, ba am licence, te téere bi sax maanaam mën na koo bañ a dégg, mën na koo bañ a dégg. Mu nekk téere boo xam ne téere bu jafe la. Docteur nag la mu wax ca téere ba lépp, ku taxaw na docteur daa saaga sunuy mag, wala def leen a tuumaal, wala nga yëkkati kàddu ñàkki teggin wax ko ci moom ngir la mu wax ci sa mag, delluwaat sa téere mag, moom la nekk ca téere moom la indi. Bam ko indee référence dinañ koy joxaat ci mujallad yim ko jële, ca safxa yim ko jële yëpp da ko ci indiwaat. Kon kooku yombal na képp kuy gëstu, bala ngaa weddi waxam, waaxul nga dem ca téere ba mu junju, boo yeggee lam fa wax danga ko fa fekk. Kon boo koy ŋàññ wala nga di ko xarab, jëkkee si sa sëriñ bu fekkee ne ñeme nga li ñuy wax inkaar. Waaye nag waa tasawuf, comme ni ko Xasan waxe, ñoom inkaar bokkul ci li nga xam ne mooy seen mën xëj. Inkaar moom ku ko ci def benn moom jàpp nañ ne torox nga àdduna ak àllaaxira, wala yàqule nga, wala génn nga ca yoon wa. Moo tax ñoom lépp lu seenu sëriñ wax, Yàlla subhaanahu wa taala wax lu wuuteeg seenu sëriñ, ñoom ñu weddi Yàllaa ko yonentaam moo leen gënal di weddi seenu sëriñ. Waaw, loolu ñu bàyyi ko xel. Téere bi nag ñi jógoon di ko na dañ koy radd. Am na ci koo xam ne sofiyanke yi ngemmoon nañ ko, muy tijaan yi, muy Seex Tijaan Gay.
Génn na àdduna, xaw naa yàgg. Ba mu génnee téeréem ba, ku ko liir, téere boo xam ne ñaari mujallad la, mujallad bu ci nekk toll na ci ay 500 paas. Yow téere ba nga bind matul 300 paas. Nan la ñaari mujallad moom, defe naa ku koy tontu normalement war ngaa tontu ci ñetti mujallad wala ñeenti mujallad, waaye yow tontu woo sa ab mujallad. La nga tontu tolluwul ci 100 paas, bu ko tolloo ci la yem. Waaye téere ba lépp ay xaste ak i saaga képp a ca nekk, wax ji bon doo nga ca ne. Moo tax téere boobu li Xasan wax, bu fekkoon ne téere bu am maanaa la tam matale ay tontu yoo xam ne dafa tëj gimiñu seex bi, maanaam neenal la ca téere ba lépp, kon tey ñoom téere boobu dañ koy tiitaroo, def ko référence, doyloo ko. Ginnaaw ba ci la rakk ji jóg, muy Xaali Gay, moom itam génn na àdduna ci deegu gaaw, ànd Xalifa Mbuub. Wax ju bon ju ne ñu leen di dalal ci alxaqu saabit, wax ju bon ju ne ñu di ko yekk docteur Mohamed Ahmed Lo. Xalifa Mbuub dem na ci ba Maodo Faye dalal ko ci benn émission ci télé bi mu nekkoon na di sax, nu mu tuddati sax?
2S, 2S.
Waaw, non, du 2S.
Ban la ci Sud FM?
Waaw, defe naa 2S TV la de.
2S la, 2S la.
Waaw, 2S. Lu waaye boo xoolee keroog lam doon wax lépp na moo nga ca téere ba, da doon sos rek, da doon sos. Ginnaaw bi ci la wax ne bind nañu moom ak Xaali Gay téere boobee, ñoom ñaar ñoom ñoo déclaré woon ne ñoo ngi bind ab téere. Téere boobu Xalifa Mbuuba ko bind, waaye moo Xaali Gay la. Xam nga Xaali Gay moom déggoon na arab, amoon na niveau. Ñu nee na Xalifa Mbuub ne téere ba ñoo ngi ko tuddee baxlawaani yaatu taqdisu asxaas. Nee na noonu lañ tuddee téere ba. Ba mu waxee ne téere ba nag fan yii dina génn, booba la fay ba tey. Ba tey mënul fexe ba génne ab téere. Dafa mel na maanaam fukkeelu imaamu siya yi bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci sirdaab bi te amul nday amul baay. Téere booboo tim noonu dong la, du mas a génn ilaa yawmil xiyaamati. Ay kàcce ki fen dong la wu ñu yettal aw tur, waaye duñ ko mas a teg ci taabal, ndax téere bi kenn mënu koo tontu. Mooy li ma la wax rek, seen kilifa yi fi nekk yépp doon ay boromee xam-xam, ñoom sax téere bi doo dégg ñu wax ci. Booy yi nga xam ne ñoo amagulum xel ñoo ci wax, waaye ku ci amum xel boo déggee mu noppi rek, gis nañ ko ci roq, xamal na ko boo bañee gàcce bal téere bi. Téere bi moom ku ko topp nga am gàcce. Waaw, yàlla yàlla sàmm docteur, sàmm mboolem borom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa. Loolu day wane ay tappale, layal ko ci jëmi boppam moo jafe. Yàlla na yàlla defal tawfiq. Fa jazakumullahu xayran. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, am na solo. Kon Abu Muhammad yéeg na ci live bi. Abu Muhammad.
Dégguñu la de, Abu Jamil.
Waaw, non Ahmed, dégguñ la de.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah, ñoo ngi lay doog a dégg.
Ñëw na, ñëw na.
Waaw, ma ne Abu Muhammad mi ngi soog a ñëw ci live bi, mooy Cheikh Maguette. Xam naa ñu dalal la. Cheikh Maguette, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Abu Jamil.
Naam, axil karim.
Dama nekk ci yoon bi nii di ñibbi si, nekk ci oto, damaa dugg rek yem ci live bi. Ma ne xaaral Ma dugg la temps que may yegg kër ga, bu fekkente ne yegg naa kër ga te live bi jeexagul, ma indi samay taxliqaat, mais damaa nekk ci oto nii moo tax.
Ah, di déglu. Incha Allah, baax na, baax na.
Mais maa ngi koy topp bu baax, maa ngi koy déglu di teewlu.
Incha Allah, baax na, baax na, barakallahu fiikum.
Waaye incha Allah. Laal la Ma yegg kër ga fekk maanaam live bi du jeex waa.
Cheikh Hassan. Waaw, kon Cheikh Hassan, kon dañuy ñëw ci beneen tomb.
Garab bi ak ñaaw. Garab bi ba fi néeg Umba la ñu garab bi fi néeg tante la ñu Garab bi.
Cheikh Hassan. Salaamaaleykum.
Waaw, naam.
Kon ñu ñëw ci beneen tomb.
Loolu la ñu
Seydina Bakar Siddiq, boo mënee tëj sa micro bi rek. Seydina Bakar, soo mënee tëj sa micro bi, sa micro bi.
Naam, waaw, bismillah, fadal. Salaamaaleykum Cheikh Hassan.
Waaleykum salaam.
Kon ñu ñëw ci beneen tomb bi. Beneen tomb bi dama fàtteeti naka la ti, Xanaa boo ñu ko mënee fàttali rek.
Naam, mooy wax ji ñu wax ni Seexul Islam Ibnu Taymiyata rahmatullahi taala alayhi dafa wax ni nit ki am na fu muy toll di mën a wax kun fa yakun.
Naam, macha Allah.
Naam, waa loolu.
Waaw, loolu tamit lu am solo la, parce que comme ñoom sufiyanke yi dañuy faral di woote woo ne ñoom seen sëriñ si dañoo am baatu kun, nga xamante ni fan yi passé rek maa ngi am benn kenn ku ma ci doon tontu après, moom muy confirmé waat wax ji ne sëriñam dafa am loolu ñuy wax baatu kun, nga xamante ni su waxee kun rek day nekk ak yu demee noonu. Léeg-léeg nag comme kooku mi ngi ci doon indi benn wax joo xamante ni xadis bu daif la. Léeg-léeg ñu am yeneen yoo xamante dañ koy sukkandikoo, comme lu mel ni kun Abazar bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko waxoon ak yu demee noonu. Léegi xam naa ñu ngi lay bàyyi ak micro bi, bismillah, fadal.
Waaw, naam, waaw, ñoom léeg-léeg liñ naan maanaam picc mu lakk day bëgg moroom, loolu moo leen di jàpp.
Sax.
Léeg-léeg wax yi nga xamee si ni seen sëriñ si dañ koy wax wax ju leer. Man dégg naa sax sëñ Sambay fu mu waxee ni kun fa yakun ci benn vidéo, wax di kun fa yakun Yàlla mën na koo may nit. Maanaam dafa mel ni rek Yàlla bëgg koo maanaam bëgg koo nduróoleeg Yàlla dafay dégg, nit ki dafay dégg, mu ne waaye déggin yi bokkul. Kon Yàlla tamit kun fa yakun am ak kun fa yakun nit yi bokkul. Ndax loolu dafa bokk ci xusuusiyaat yi nga xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko jagoo, yooyu moom bokkulewu ko kenn. Léegi ñoom dañuy wax ni Seexu Islam Ibnu Taymiya dafa wax ni nit ki mën naa yegg foo xamee si nii dafay am kun fa yakun. Ñu ne leen lu Seexu Islam Taymiya, Seexu Islam Ibnu Taymiya dafa doon nettali daal ni maanaam fii mi ngi doon wax ci ndax malaaka moo gën wala maanaam ndax malaaka yi ñoo gën nit ñi wala nit ñi ñoo gën malaaka. Loolu la doon munaaxasa ba yegg ba ne wa zaama baaduhum anna al malak axwa wa aqdar. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne malaaka moo gën a màgg. Daal di indi Jibril, daal di Jibril Borom bi tabaraka da koo melal ci ni shadidul qawa, maanaam ku tar la ci kàttan. Daal ne tamit Jibril yëkkati woon na ñi nga xam si ñoom ñooy xawmu lootin, maanaam yëkkati seen dëkk ba daal koy dëpp ci benn laaf. Dégg nga, daal di wax tamit maanaam indi yoo xam si nii malaaka yi mës nañ koo def, maanaam mës naa labal ab dëkk boo xam si ni dëkku lëmb la, malaaka ba daal leen di labal, mooy nitu Nuux alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag ñoom ñu ne nit tamit mën naa gëm mën maanaam mën naa gën malaaka, mën naa ëpp doole malaaka, mën na koo gën a am kàttan. Daal ne ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna min ibadillahi man law aqsama ala llahi la abarrahu. Loolu xadis bu wér la nag. Yonent bi saa sallam nee na am na ci sama jaam ñi, am na ci sama jaam ñi ñoo xame si nii suñu ma ñaane ma nangu, maanaam suñu dogu woon ci Yàlla dara Yàlla def ko, maanaam mooy suñu ñaanee Yàlla nangu ko rek. Ci beneen riwaaya day wax ni wa rubba asgada agbara mad'ufin bil abwaab law aqsama ala llahi la abarrahu. Di nga gis koo xame si nii ku poussière la, ku froissé la, maanaam boo ko gisee doo ko jàppee, doo ko boole ci ñu baax ñi, waaye kooku bu ñaanee rek Yàlla dat koy nangu. Seex Islam Ibn Taymiya daan ne wa haza, wala boog gaa yi ñoo ne wa haza amun fi kulli al ashya. Ba léegi gaa yi wax, gaa yi ñoo ne wa haza amun fi kulli al ashya, yii nag yépp ci dugg, lépp lu waa ji ñaan rek da Yàlla da koy nangul. Léegi gaa yi dañoo dem ba ni sax waa jooju même bu waxoon ni yowmal qiyaam bu mu taxaw sax, yowmal qiyaam Yàlla du ko taxaw. Wa an laa yuqiima al qiyaama lamma aqaamaha. Léegi ndax li Seex Islam Ibnu Taymiya da ko saxal? Déedéet. Seex Islam Taymiya dafa ni wa haza mubaalaxun, lii moom ëppal la, lii moom ëppal la. Kon Seex Islam Taymiya dafa dàq seen wax jooj ñu wax, seen wax jooj ñu wax, daal di wax ne tey itam loolu sax kenn du ci waxee ci ni kon loolu day wane ni kooku moo gën, maanaam moo gën malaaka yi wala moo gën leneen.
Non.
Naam.
Macha Allah, am na solo. Kon daal.
Naam, léegi naam, léegi Cheikh Islam Ibn Taymiya daf caa teg daan ni léegi loolu mënta nekk, waaye hëpp mooy maanaam genre supposons la, maanaam loolu amul sax, waaye bu fekkoon ni loolu am na. Léegi fama tasnauna bil axira, fama tasnauna bil axira, kon yéen nu ngeen di def ci yowmal xiyaam? Daa di indi nag benn asar, foofu la indee benn asar, daan ne nag wa jaa fi asarin, am na benn asar boo xam ne si di dafa ñëw di wax naan Yàlla di wax ci asar boobu. Asar bi wér naag wéru, Cheikh Islam Ibn Taymiya duggul ci loolu, waaye gaa yi lay tontu ne leen am na asar boo xam ne si dafa ñëw, waaye asar bi ci axira lay wax, ci àllaaxira lay wax. Fama tasnauna bil axira, kon asar bi ci àllaaxira lay wax, di wax naan sama jaam bii day, soo ma toppee, topp ma, man maay ki nga xame si nii lu ma ni nekkal mu nekk, topp ma, ma def la yow loo ni nekkal mu nekk. Man maay ki nga xame si ni man maay kii dund te duma dee, topp ma, ma def la ngay koo xame si ni day dund te doo dee. Wax ji lan la ci Seexul Islaam Ibnu Taymiya jublu? Mi ngi ci jublu aljanna. Nit ki su demee aljanna, lépp lu mu soxla, lépp lu mu soxla Yàlla da koy defal. Maanaam aljanna moom lépp loo fa bëgg danga ko fay am foofa ci aljanna. Naam, maanaam aljanna lépp loo bëgg, lépp loo bëgg danga ko fay am. Te itam aljanna boo fa demee tamit doo du maanaam dootoo deewati. Kon asar bi lan lay wax? Dafay wax ni yow sama jaam bi, man maay ki nga xame si nii lu ma ni na am na am, yow topp ma, ma dugal la aljana. Bu ko defee aljana boo fa nekkee loo ne na am mu am. Man maay ki nga xame si ni damay dund te duma dee, topp ma dugal la aljana, aljana boo fa nekkee da ngay dund te doo dee. Lii leer na fi, waaye li koy gën a leeral loolu ci Majmuul Fatawa, waaye li koy gën a leeral mooy da ngay dem ba ca beneen téere Seexul Islam Ibnu Taymiya bu ñuy wax al mustadrak ala al fatawa. Maanaam foofu dañ faa xaw a tënk li nga xam moom mooy Majmuul Fatawa. Al mustadrak ala al fatawa, boo fa demee da nga fay fekk Ibnul Qayyim gannaaw bu mu laajee Seexul Islam Ibnu Taymiya. Seexul Islam Ibnu Taymiya fii dafa wax ju la, dafa ni wa man qaala, koo xam ne dafa wax ni inna ahadan min al awliyaai, am na kenn ci wàllu yi koo xame si ni day wax ni inna ahadan min al awliyaai, am na kenn ci nit ñi, yaquulu, koo xam ne day wax li shay'in, ñeel leen, kun, nekkal, fa yakun, mu nekk, kun fa yakun. Boo waxee ne am na benn wàllu yu boo xame si ni dafay wax kun fa yakun, nee na fa innahu yustataabu, kooku dañ koy tuubloo. Ku wax loolu, ku wax ni am na kenn ci wàllu yi koo xamee si ni Yàlla jox na ko kun fa yakun, Cheikh Islam Ibnu Taymiya nee na àtte bi mooy kooku dañ ko war a tuubloo. Fa innahu yustataabu, dañ ko war a tuubloo. Bu tuubee mooy fa in taaba, bu tuubee ñu bàyyi ko, wa illaa, su tuubul, qutila, ñu rey ko. Koo xam ne àtte rey la joxe ci mbir, ndax kooku dana maanaam dana joxe mbir moom?
Déedéet sax.
Wa illa qutila. Naam. Mu ne lu tax? Mu ne fa innahu laa yaqdiru ala zalika ahadun illa Allahu subhanahu wa taala, parce que loolu Yàlla rek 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 moo ko mën.
Dëgg la.
Wa laysa kullu ma yuriduhu, wa laysa kullu ma yuriduhu ibnu aadama yaxsulu lahu walaw kaana man kaana. Nee na doomu aadama bi nekkul lépp lu mu bëgg rek am ko, ak kooku ku mënti doon, moo xam wali wu mënti doon, ak kooku darajaam nu mënti toll, nekkul doomu aadama bi lu mu bëgg rek loolu am. Loolu mooy lan fii ci àdduna. Waaye Cheikh Islam tamit daan dana lakin wa fil axira, waaye nag bu dee ci àllaaxira, yaxsulu lahu kullu ma yurid, lépp lu mu bëgg doo ko fay am.
Allahu akbar. Te loolu ay
Lépp lu mu bëgg ca, naam.
Lahum fiha
lépp lu mu bëgg ca maa yasha. Naam, barakallahu fiikum.
Fiikum.
Kon leer na ni kon wax ji Cheikh Islam Ibnu Taymiya li mu ci jublu, boroom xam-xam ne dañuy wax nag aqwalul ulama tufassaru ba'duha ba'da, maanaam waxi boroom xam-xam yi lenn li day firi lenn li. Donte lii leer na ci Majmuul Fatawa, waaye boo ñëwee ci al mustadrak ala al fatawa, page 33, fi muy waxee ci wàllu rububiya, foofu la gën a leeree. Foofu la gën a leeree. Kon Cheikh Islam Ibnu Taymiya la, naam, Cheikh Islam Taymiya lan la jublu ci loolu? Lim ci jublu mooy jaam bi bu toppee borom bi subhaanahu wa taala, borom bi subhaanahu wa taala da koy yóbbu ci bërëb boo xamee si ni mooy aljana, foofu lu mu bëgg la fay am.
Waaye Yàlla tamit da koy yóbbu ci bërëb boo xamee si nii moom mooy aljana. Bërëb boobu ku fa dugg dootoo faatooti. Bu dee safara moom doo dund doo faatu. Bu dee safara doo dund doo faatu. Maanaam dund ga dund googu taxul ñuy wax dund. Waaye bu dee aljana nag moom da ngay dund dund goo xam ne si ni dootoo amati faatu. Lii la Seexul Islam Ibnu Taymiya jublu ci waxam jooju. Waaye waxul ni Jaam bi dafay Naam.
Benn waay. Jazakumullah xayran. Non, benn waay laa doon, benn mbokk laa doon jaajëfal rek, di ko wax ne ko jazakumullah xayran.
Waaw, naam. Léegi li may tëjee rek mooy Cheikh Islam Taymiya dafa joxe àtte ci loolu, dafa joxe àtte ci loolu, dafa wax ni loolu ku ko wax, ku wax, maanaam koo xam ne da ngaa wax ni wàllu yu sàngam, wàllu yu sàngam, wala moom mu wooteel ko boppam, daal di wax ni moom am na kun fa yakun. Kon ñun ñi ngi koy waxee fii di ko fowee nii. Nee na loolu ku ko wax dañ la kaa, kooku dañ ko war a tuubloo, dañ ko war a wax kaay tuub. Maanaam bu doon lislaam mooy àtte, kooku dañ naan ko kaay tuub, wax nga baatu kéeféer. Su tuubee ñu bàyyi ko, su tuubul xuti la rey ko, ñu rey ko. Kon moom li mooy àtte bi nga xam si ni moom la ci joxe.
Macha Allah.
Wallahu taala alam.
Jazakumullah xeyran. Kon xam naa ñu jël Aba Abdurahman te Abubakar ba pare ñu jël Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim. Bismillah Aba Abdurahman, wala dafa bougé? Su bougé ñu jël.
Waaw, alhamdulilah. Wax dëgg Yàlla, awma fi lenn loo xam ne lu ma ciy wax la, ndax wax ji moom wax dëgg Yàlla leer na nañ. Xanaa kay di gën a ñaanal Cheikh Hassan mu Yàlla subhaanahu wa taala gën a yokk xam-xamam.
Amin, amin.
Yàlla gën koo dëgëral.
Amin.
Ndax Sénégal moom daa nekk réew moo xam ne feeg yaa ngi défendre dëgg, nit ñi di la gën a sosal ak di la tuumaal, Di jéem a jóg ngir gor say tànk.
Dëgg la.
Waaye nag jantu sunu borom tabaaraka wa taala moom, bu àdduna bépp àndandoo woon bañ koo gisatim, dana fenk ba tamponné ci seeni bët te duñ ci man dara. Kon yàlla na Yàlla dëgëral mbokk yi ñoom ñëpp, macha Allah. Fa jazakumullahu xayran.
Kon ñu jël Ibnu Qayyim, bismillah. Axil Karim, baal li la dal démb moo la dal tey, dangaa nelaw. Man moom amoon naa ci. Kon Cheikh Hassan, est-ce que du ma yëkkati?
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, bismillah, fadal.
Ah, macha Allah, am na solo li muy wax de.
Am na solo ah.
Am na solo trop. Fii moom amuñ li ñu si yokk daal, incha Allah.
Jazakumullah xayran. Kon xam naa ñu jël Cheikh Hassan, ñu jël, am na ñi ñu def demande, ñu xool lan la ñu indi. Ah, Cheikh Hassan.
Waaw, naam, mën nañ jël tuuti rek.
Waaw, bismillah. Naam, bismillah. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sow Sow salaam, bismillah. Sow salaam.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yu baax yi tedd yi.
Naam, axil karim.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Di fëddale suñu kóllëre suñu diggante ak yéen.
Aha, macha Allah.
Di leen ñaanal borom bi subhaanahu wa taala, Cheikh Aboubacar, Cheikh bi, macha Allah, Nasir.
Waaw Sow, ñoo ngi lay delloo ziar bu baax.
Na ngeen defal coono. Diop.
Sant borom bi, alhamdulilah. Naka bitig bi, yéen ci kawam?
Ñu ngi ci kawam, gis nga indam na bi rek.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Allahumma amin, allahumma amin, ñu bokk. Yàlla defal la ko tamit, Yàlla dooli barke ci daara ja.
Amin, amin.
Mboolem ku fa jógee rek mu lay sagoo di la ndamoo.
Amin, amin.
Lépp dëppoo ak alxuraan ak sunna, incha Allah. Vraiment daal, yéen daal lu ñu def lu ñaanal leen borom subhaanahu wa taala rek. Yàlla guddal seen fan, Yàlla yaatal seeni mbir.
Jazakumullah xayran. Amin.
Waaw, ndax mbir mi moom ci tënk rek, bu fekkoon dañ naan première heure la ak deuxième heure, Dañ naan fi mu toll nii ñun ñoo amee temps bi léegi.
Macha Allah.
Ngelawaay ñoom sufiyanke yi, y a des années ñi ngi wax. Y a des années ñi ngi wax, yàgg na naam. Bañ dalee wax dafa yàgg, seex bi, y a des années ñi ngi wax wax joo xam te ni ajul ngooñ.
Dëgg la.
Te lépp ñu koy naxee ci turu diina. Kon nag ngelawaay nañu bàyyi suñu panel yi, mën nañuy ñëw nag di layal, mais bu ñu sos, bu ñu saaga, bu ñu xas, ndax mbir mi du mbirum ranking, du mbirum tey laa wax ngeen musiba, tey ngeen xam ni non, du mer, du faj mer, ndax li ñu fi wax du waxu bàyyi kenn, du waxu maam kenn, diina la ñuy waxtaane. Mu nekk ndono yi ñëpp, kon na rafet rek, na rafet. Maa ngi jégalu nag ndax damaa xaw a jàpp, waroon nañoo gën a xóotal, mais ñu ngi yemoon foofu beneen incha Allah. Jërëjëf mbokk mi, yal na la Yàlla sàmm, sàmm sa njaboot. Live bi am na solo ak mbokk yi fi nekk yëpp, ñu si kaw ñu suuf yëpp, jërëjëf.
Kon Cheikh Hassane mi ngi noonu, xam naa kon ñu jël benn mbokk ñu xool. Bismillah. Salaamaaleykum. Jaxate. Jaxate Keba wala Kebe. Dafa mel ni mbokk bi déggul de.
Waaw, Jaxate Kaba, bisimilah, yow la ñuy déglu de.
Xoolal keneen, xoolal keneen.
Xaar ñu xool keneen. Kon ñu xool keneen. Mbokk yi, def naa ñi nekkoon ñi doon def demande yi jeex na de. Anaam, xaar ñu jël mbokk bi. Bismillah. Ndiaye. Ndiaye, bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Moom jëme dama doon essayer sama kii bi rek ndax mi ngi marché quoi. Kon
Anaam, Cheikhana.
Na ngeen def?
Bismillah, Fadel, Cheikh Fadel.
Alhamdulilah, dama ko doon essayer rek, maa ngi wàccaat, dama doon xool ndax dina.
Ah, mais sànni ci ay kàddu.
Ah mais topp ma woon waxtaan bi sax nag, maa ngi doog a gis waat nii.
Ah, topp woon waxtaan. Kon léegi kañ ñu ngi lay jox dig daje ba kañ?
Incha Allah, xam naa semaine bi rek bismillah.
Incha Allah, baax na, barakallahu fiikum.
Incha Allah.
Waaw.
Naka la ñuy wàccee nag? Man wàcc bees laa fii de.
Waaw, maa ngi lay wàcce.
Ah naam.
Mbokk yi, kooku Cheikh Fadel la, Fadel Ndiaye, Oustaz Fadel. Xam nga ko moom, wàcc bees la ci TikTok bi, mi ngoog. Kon ñu jël beneen mbokk. Kon Cheikh Hassan, Cheikh Hassan.
Waaw, naam.
Bu fekkee ne tomb yi jeex na, kon est-ce que duñ yëkkati jotaay yi, parce que daa mel ni.
Waaw, tomb yi jeex na, mën nañ kii.
Mën nañ yëkkati jotaay bi. Kon Cheikh Aboubacar, bu fekkee am na looy taaliq rek ci doon ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, alhamdulillah. Di santaat Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu xéewale jotaay bu mel nii. Ñu bokk ci ñi nga xam ne teewe nañu njaal bin ba ci jeexital bi. Di sant Cheikh Hassan ak mbokk mi Ibnu Hajar ak Abu Muhammad ak Cheikh Abou Jamil. Yow mi nga xam ne yaay borom panel bi. Di encourager sama bopp, di encourager mbokk yi ñu gën a sàkku xam-xam, gën a sellal suñu yéene, te gën a renforcer li nga xam ne mooy daawa bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Te lépp tego ci xam-xam ak ci xikma, ndax loolu rek moo ci am solo.
Beneen beetim panel beetim di sàkku ci yow Abu Jamil mu gën a yaatu incha allah, di fi dalal borom xam-xam yi ci ay mawduwaat yoo xam ne yu wuute lay doon. Bu ko defee loolu incha allah ci kàttanu Yàlla di partager live bi, nit ñi daañ ci gën a mën a jëriñu incha allah ci kàttanu Yàlla. Ndax daawa moom lenn rek la, mooy woote ci alquran ak ci sunna, woo borom xam-xam mu toog leeral loo xam ne ay lënt da caa nekkoon, wala yenn masala ci masala yi diine mu leeral ko, forom fàcce ko ba mu leer nañ, wala mu indi benn mawdu traité ko ci maanaam dalil yu leer nañ. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf di déglu, donte ñenn ñi sa adversaire lañu, bu boobaa ñoom bu ñu yàggee dégg daañu xam ne ñii ci xam-xam lañuy wax, mën nañuy sàcc di déglu. Comme ni yéefari xorey suñ doon def, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu guddi daan jot buy tahajjud di jàng alxuraanu karim, ñu nekk ca ginnaaw per ya, muy mbedd ginnaaw per ya, per mooy sàkket ya. Di déglu. Bu fajar jotee ñu dajee ca sele bi yoon wa, ku nekk di yedd sa morom ne bu ëllëgee buñ fa dajee. Moo tax bari na ci ñoo xam ne mën nañoo toog di saaga, waaye ñoo ngi ci suuf na bokk di déglu. Di bind nag, di noté, di jël bind bu baax a baax. Moo tax nañuy gën di leeral rek incha allah. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix ñun ñëpp, te Yàlla saalu ci Yàlla kitaabu sunna mu seytaane ki pexeem. Allahuma ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala diinik. Barakallahu fiikum.
Fiikum barakallah. Kon ñu jël Ibn Hajar.
Ah, macha allah, am na solo. Koy ñaanal mbokk yëpp. Yàlla nañu Yàlla sàmm ñun ñëpp, defal ñu tawfiq.
Amiin.
Saxal ñu si alxuraan ak sunna incha allah.
Amiin. Kon ñu ngi jaajëfal mbokk yëpp. Mu xasan, yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi, barkel ko, may ñu ixlaas ci wax ak jëf. Ibnu Hajar ak Aba Abdurahman, Cheikh Aboubacar, xam naa dinañ jàppaat beneen jour boo xamante ni, ndax waxtaanu démb bi am na solo trop trop trop. Abu Mohamed, ñu ngi lay jaajëfal, xam naa da nga nekk si yoon. Kon jazakumullah xeyran, barakallah fikum. Mi ngoog. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah wa barakatu.